Ñaari tur yi. Alors Arona Niang, dañuy jéem a avancer. Am na benn point boo xamante ni tamit attiré na attention askan wi, te yow it yàgg nañ fee toog di waxtaan, mu doon lu la soxal, doon lu la ñor, mu di yoon, mu di justice. Alors tey Ousmane Sonko ñu dikkaat ci mbirum justice, mu am lum ci wax loo xamante ni nag, Arona, mat nañu def ci taxaw seetlu. Xam nga, dem na ba wax ni s'il n'y a pas de justice, je ne demanderai plus aux Sénégalais de faire des sacrifices. Waaw, te yemu ca, dem na sax ba ñu gis ni ci dossier yi nga xamante ni fi mu ne nii amee nañ ko concernant justice bi, est-ce que yaakaar amati na ci? Te bu justice amul, Arona, est-ce que du doon échec u régime gi? Te bokk na ci li taxoon tey jii ne askan wi amoon yaakaar ci ñii fi nekk tey, mooy xew-xew yi fi amoon, injustice gi fi amoon, jafe-jafe yi ñu amoon ak yoon. Alors tey buñ leen fale, gisagunu à 100 %, donte ay jéego ya ngi cee am, ñu am posture gii nii nag, est-ce que matul ñu def ci taxaw seetlu concernant cette justice, Arona?
Yaa Moussa, Moussa, dina jafe pour justice bi am de. Ah, man de sama yaakaar. Gëwma ni justice bi tànk yi mu jël tànk yu leeral la. Parce que man benn indicateur laa am. Mooy 87 morts yi. Foofu laay nattee justice bi, foofu rek laa koy xaar. Donc point boobu rek laay xam ni bis bu ñu ko yëkkatee, ma xam ni kon justice bi changé na.
Lan nga ciy xaar ci justice bi?
Ma ne 87 morts yooyu noonu.
Waaw, ci ngay xaar justice bi.
Ci laay xamee ni kon justice bi mu yëkkati ko, ñu xam xale yi ñu leen rey ak lu tax ñu rey leen. Mais yaa Moussa, benn dee, benn ruux ca Yàlla. Xam nga nu mu toll? 87 dee ci. Ñun dañoo dem ba mujj gi 87 yi comme deux trois personnes daal, dañ koy sax waxtaanee fu ne. 87 mooy 10 nit nga saam leen, jëlaat yeneen 10, jëlaat yeneen 10, ba muy huit fois ci ay bal, ci ay dóor. Léegi nan lijjanti loolu? Bés bu nu lijjantee loolu, yaa Moussa, man ma xam ne justice bi kat, wax dëgg Yàlla, li Ousmane Sonko di wax ni gëm naa ko, jot na te dina am. Mooy ñun dañ fee gisoon benn justice su yaama neex 5 ans yi ñu génn, 3 ans yi ñu génn, benn justice yaama neex moo fi amoon. Léegi nag luy wane ni justice boobu dagg na, nañ commencé ci 87 bakkan yi nu faat, ñu régler loolu, ñu xam ne nag ñii jug nañ pour régler loolu. Parce que ku mën a régler 87 morts yooyu la, lijjanti fu Farba dugal milliards rek Mansour Faye gën a yomb, ak Lat Diop wala ay Matar Ba ki ay Abdoulaye Diouf Sarr, looloo gën a yomb. 87 yee gën a lëj. Bu nu lijjantee 87 yi pare nag, ñu jublu ci Cour des comptes, ñu xool établissement public yeeg privé yeeg yenn ci alalu réew mi fi mu nekkoon, ñu xool Cour des comptes ci ñi nga xamante ni ci collectivité territoriale yeeg ci administration yi la nekkoon, patrimoine yi, ñu xam kenn ku ne li nga nguufaan, li nga mbappoo, li nga jël, liñ la joxul, ak li nga xamante ni état bee ko moom. War naa mën a ne compliqué wul, war naa mën a ne waxtaan la ak enquête. Lépp a ngi fi, facture yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Buñ ci sëggee rek def ci focus rek, wax dëgg Yàlla war na cee jug. Mais nag jàpp naa ni Ousmane am na ministre am. Kon bu yeexee mën nañ jàpp ni est-ce que yeexeewul diggante primature bokk ak Yacine Fall? Parce que Sonko am na ministre am léegi. Parce que jàppoon na ni maire Yacine mooy ki Sonko gën a yaakaar jamono ji pour mu doxalal ko justice boobu. Wala bokk bu Sonko di wax justice bi demagul ba tey, kon Diomaye laay sous-entendre ni moom mooy dëgg tànkam ci. Kon il se peut. Kon bu Sonko di insister, Sonko am na ministre am te ba léegi mi ngi wax waxu justice. Kon ça veut dire que l'État, la présidence, moom mooy téye yenn dossiers yi, wala loolu la ñuy sous-entendre, loolu la ñu bëgg a wax. Nous, on comprend pas où se trouve le problème. Ñoom ñoo ñu war a édifier, du ñun ñoo leen war a wax. Sonko, Yacine Fall, Diomaye ñoo ñu war a wax, wan ñu naka la ñuy def pour régler problème justice bii nii. Sénégalais yépp bokkandoo, maanoondoo, ñu xamandoo dëgg bi, ñu amandoo jàmm ba pare. Ñoom it ñu jox leen seen ak ak yelleef, ñu bàyyi leen ak seeni droit. Ñoom justice bi, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey, parce que kenn du leen ko jàngal, xam na nuñ koy defee. D'autant plus que aussi barewuñu, parce que motuñu sax 600 ci population bi magistrat. Donc bu nu bëggee gérer dossiers yi day metti ci ñoom. Donc ban mécanisme lañ war a def? Danoo war a créer tribunal populaire wala danoo war a créer benn ay tribunal public wala danoo war a créer yeneen assise pour régler le problème de la justice une bonne fois pour toutes? Mais loolu ñoom ñu ngi leen ciy xaar ñoom encore une fois.
Parce que ñi ngi koy campagne te ba léegi ñu ngi ci wax te ba léegi yeggagul. Kon nan na ci dimbali ñu xam fu ñu féete.
Ok, alors cette justice tamit, ñu jàll ba ci problème mu tey sénégalais yi nga xamante ni tey jii nii Maroc nattu gi leen fa dal, demoon supporter ji ba nattu dab leen ca ñu teg leen ay daan yoo xamante ni defe naa dégg nga li ci Ousmane Sonko wax tey. Bu ma ci dikkaatee ci ay kàddoom, donc fa laay bëgg jàll ak yéen ñu ñuy suivre. Mais encore une fois, di leen amal soutien te di leen ñaanal Yàlla ba ñu mën a dellu seen njaboot, parce que nag sénégalais yi la ñuy dund Maroc, defe naa métti na, li leen dal métti na. Te Ousmane Sonko nee na tamit ci wàllu woowu lépp lu woon ci seen pouvoir. Voilà, donc si la condamnation des Sénégalais détenus au Maroc devient définitive, l'État du Sénégal sollicitera la grâce royale. À défaut, il demandera l'application de la convention d'extradition afin que les ressortissants sénégalais purgent leur peine au Sénégal. Alors kon mel na ni Arona, est-ce que mënut nañ dellu gannaaw? Solution am na, parce que bu demee ba ñaari option moo ñu dese: soit grâce ñu accordé ñu ko ci royaume bi, ci kii bu fa nekk, buur bi, wala tamit li nga xamante ne mooy convention d'extradition bi am suñu diggante ak ñoom, ñu daal di leen di ñibbisiloo ci Sénégal, ñu mën a purger ci seen peine. Nit ñi de rafetoon nañ jot di ci diplomatie Sénégal, mbir mi bañ a àgg fii, au moins Sénégal dina am taxawaay wi war pour que tey jii nii seen doom yooyu ñibbisi. Parce que nag lu waay mën a wax, li fa xew xew na fa, mais buñ leen jàppee tamit nañ jàpp ñu xanaa action bu amee réaction am. Waaye ñun lañ teg yëf yi, ñële daal doon ci dara, mu mel ni jaay doole da cee am, wala lan la Maroc mel, wala lan la fan la Maroc toll ba war ñoo mën a imposer tey jii nii lii nu mel nii mu nduru jaay doole kese.
Jaayam doole la kay, jaayam doole la. Maroc daf noo won ni moo nu ëpp doole, te si ñun la ëppee intérêt de. Li muy am fii nii moo ëpp ñun li ñuy am Maroc. Ñun amuñu dara Maroc. 86% de notre économie est importée. Si 86% yi, Maroc à lui seul, il détient 15, 16. Lépp lu nu produire laa la ci réew mi, 86 yi day dem ci biti. Sur 100 boo jël, 86 yi day dem ci biti. Diggante France ak Turc ak Chinois yeeg yooyu, Américains yi. Maroc rek lu mu bon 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 dina ci am lu toll 15 fii. Air Maroc rek dina dem deux fois ci journée bi. Deux fois, trois fois ci journée bi. Dina déparé fii dem jël yóbbu, te ñun mënunoo, sunu Air Sénégal mënul loolu par semaine. Ça veut dire que en termes de rentabilité ak am nañ fi ay suuf, am nañ fi ay terre, am nañ fi ay avoir, am nañ fi lu bari, parce que diggante doomu bàjjen la ak doomu nijaay, ñu ubbil leen buntu yu bari, mais ñoom xooluñu loolu. Léegi nag loolu ma lay wax ni les États n'ont pas d'amis. Y a que des intérêts qui nous lient aussi. Léegi comme noonu la demee, def nga soft power bi. Mooy négociation bi, mooy la ñuy wax la diplomatie de la carotte. Dem nga def nga fair play, waxtaan nga, wax nan la ñoom lu ñu deful, bàyyi nan la ba nga dem nga wan leen ginnaaw, ñu dóor ci table bi. Booy wutalu leen avocat, seen avocat plaidé wu leen, ñu tëj leen foofu noonu un an. Bul xam ci yenn condition la leen fa dugal, parce que mettit ak naqar bi ñu dund ci final bi, ñoom lañ koy sippi. Quoi qu'on puisse dire, ñoom la ñuy saa yu ñu seetaanee match bi gis Papa Gueye dugal bi, booy dinañ gën a am métit ak naqar fi nu nekk. Léegi nag jot na suñu état dóor ci table bi, régler le problème. Parce que diaspora sénégalais bu nekk ci biti, réewum rek la yaakaar. Ñoom mënuñoo nekk 18 ñu nekk ci ay coono, te peuple bi yëpp lañ doon xeexal. Kenn gënu leen nekk ay patriote, kenn gënu leen nekk ay jàmbaar aussi. Parce que Sénégal, bëggum Sénégal moo leen dugal ci loolu. Dañ leen jaay injustice, ñu xeex ko, jaayante ko. Ñu jàpp leen, état du Sénégal toog seetaan. Yaa Moussa, loolu dara gënu ko metti. État du Sénégal warul gëmm ñaari bët, ñetti bët depuis loolu ba mu amee ba tey. Te deful ay communiqué, appuyé wul, tapé wul sur la table, cherché wul à rencontrer Mohamed VI, cherché wul à rencontrer le prince pour fëgg table bi pour jéem a.